Téléspectateurs yi, on partage les gars, s'il vous plaît. Oui. J'aime ça, j'aime ça les gars, on partage. Ñu dem ci grand combat bi. Côté Ndiaye Doss ak Thiatou Anaconda Junior. Xale baa ngi noonu. Moom mooy xale bu ñuul bi. Anaconda mu magal ngi fi. Sarr bu Anaconda mu ngi fi. Bécaye mu ngi fi. Fële xaaral ma def ne xool ñan ñoo nekk fee. Boy Thiam laa fa gis ak coach Bass ak gan ay ñoom général Baye, ay ñoom Dame Kara Marle bu ndaw. La ilaha illallah. Sa tet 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 tet, li mooy lamb. Gaay, ana Pape Thiam, ana réparé, réparé ngi noonu, réparé ngi noonu taxaw, réparé ngi noonu taxaw. Gaay, ana Paquetas, Paquetas, ana nga foo féete? Pape Thiam, ana nga? Sànq gis naa fi Dugalaas, Dugalaas sànq tamit gis naa ko fi, moom it tel naa ñëw. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Gis naa fi tamit sànq ndigal, gisuma ko fi. Waa Anaconda moo indi turandoo.
Parce que ñun ñëpp Grand Médine.
Grand Médine parcelle bi la. Même ton Siteu tamit gis naa ko fi. Ton Siteu moom Guédiawaye la dëkk.
Guédiawaye la dëkk.
Waaw, moom tamit moom gis naa ko fi. Ndeysaan, gaa yaa ngi noonu. Gaa yi, ma ne ko gaa yaa ngi noonu. Téléspectateurs yi, ñëw leen ñu waxtaanee ko man ak yéen. Bind leen ci commentaire yi ñu waxtaan.
Bécaye fa ak ñoom.
Bécaye yaa ngi noonu.
Patron Ndiago, Patron
Waaw, Patron Ndiago moom am na bis le 28.
Le 28 juin la, diggante moom Calcio numéro 2 la.
Maa la wax loolu, le fils de Calcio.
Waaw, Mor Diouf moo ko tëgg.
Mor Diouf moo ko woowee. Patron Ndiago ngi noonu toog ci wetu Bécaye dend ak segmenté. Arbitre bi woote na grand combat bi lay xaar Souleymane.
Waaw, ñoom rek la ñuy xaar ndeysaan.
Agogo tamit mu ngi fi.
Waaw.
Ndeysaan, waa parcelle bu xale yi di bëri ñëppay ñëw.
Waaw, ñoom parce que instant yii révélation yi bees yëpp moom laa doon wax barki démb nabi. Ma ne ko ren révélation yi bees yëpp yi génn yëpp parcelle la génnee.
Parcelle la génnee.
Waaw, xam nga daaw yëmbal moo yoroon révélation yi.
Waaw.
Mais ren parcelle.
Ren parcelle moo ko yor.
Dafa wane dooleem.
Ok.
Ren parcelle.
Ndiaye Doss a ngi noonu, état de forme Ndiaye Doss, loo gis Souleymane?
Waaw, nañ bàyyi ba mu dugg si ñu xool ñaari mbër yëpp ku ci nekk.
Mais en tout cas ñaari xale yi ñoom ñaar ñëpp dañuy lamb.
Waaw.
Non, tey gis naa nag lamb. Xale yaa ngay lamb ndeysaan.
Dañuy lamb.
Sa tët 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 tët, xale yaa ngay lamb. Caatu Anaconda ngi noonu di waaxu di dem ci digg géew ba.
Waaw, daa war a dugg.
Anaconda Junior lan la sol? Yére bu ñu xaatim. Laa ilaaha illallaah. Ndiaye Doss pare na.
Caatu Ñang moo ko gunge.
Ah, mbokkam xaritam. Mbokkam yaay bébé Liss Caatu Ñang mu ngi noonu. Moom moo gune Anaconda Junior. Grand combat, grand combat Seydina. Ndeysaan, sumi na yére ba. Ndiaye Doss a ngi noonu taxaw ànd ak coach Bas moom it. Eh, Ndiaye Doss entraîné na. Ndiaye Doss liggéey na. Ndiaye Doss liggéey na, mais Anaconda moom it liggéey na.
Ki laaj ne ko Diop 2 moo daan.
Diop 2 moo daan noonu. Kooku Anaconda la gars yi. Kooku moom mooy Anaconda Junior taxaw ak turandoom Anaconda jan bi. Anaconda Baye Fall la, bilaay wallaay Baye Fall la, sama gars yi, Baye Fall baa ngi noonu.
Waaw.
Ma ne ko Anaconda ngi noonu, Baye Fall bi moo indi turandoom. Sara taxaw ci ginnaawam. Sa tët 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 tët, lii day yokk xale yi jom, lii day motiver xale yi, lii day tax xale yi gën a doon daandaan, lii day tax xale yi fonk seen bopp, lii day tax xale yi bàyyi seen xel ci làmb. Ndax boo xoolee ni ñuy lambee noonu la mag ñi di lambee. Xam nga ni Anaconda Junior bi ni muy lambee noonu la Anaconda di lambee. Bécaye mais toog noonu lay lambee, ndigal noonu lay lambee, ah Agogo noonu lay lambee. Xale yaa ngi nii, patron Ndiago noonu lay lambee. Yéen ñëpp gaa yaa ngi nii. Laa ilaaha illallah. Sa tët tët tët, butéel bi nag xamee nañ ko ci waa parcelle Souleymane. Butéel bi Modou Lo ko fi indi, loolu la xale yi di wax, Modou Lo ko fi indi. Ndiaye Doss dugg si na, Ndiaye Doss dugg si na, ngemb lu weex la yor, am na lu mu takk ca baat ba, mu ngi noonu, mu ngi koy tekki. Seet tet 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 tet, jox na ko Boy Thiam, coach Basso topp ci ginnaawam. Ndiaye Doss daa yor taxawaayu Talfa, Ndiaye Doss daa yor taxawaayu Prince, Ndiaye Doss daa yor taxawaayu xale bi nga xamante ne nii bu njaabee njaabaat Ñëpp a bég muy Diop 2. Ndiaye Doss moo yor taxawaay njool yi ci arène nationale. Jëlal ma lii. Réparé taxaw noonu ci wetam. Réparé wax ak moom noonu. Nee naa la xale bii daa yor taxawaayu prince. Xoolal ma xale bi Souleymane Ndiaye Doss. Xoolal ma xale bi daa yor taxawaayu Talfa. Jëlal ma xale bii daa yor taxawaayu Diop 2. Waa Géejawaay dooleel moom Ndiaye Doss, mu fonk boppam, respecté ay entraînement am, jox cër ay coacham, jox cër ay àndandoom. Waaye jëlal ma Anaconda. Boo ko xoolee sa xel dem ci Simon Faye, boo ko xoolee sa xel day dem ci Koli, boo ko xoolee sa xel day dem ci Mame Ndiambar wala Tubaabu Joor. Caatu Anaconda Junior, xale bu ñuul baa ngi noonu, xale bu ës baa ngi noonu, yaram bee man di bëre, fu mu jàpp mu jeex cey Anaconda. Waaye Ndiaye Doss tey ndax dina ko ko may? Concentré wul ci lamb bi, concentré wul ci lamb bi. Ndiaye Doss a ngi noonu, yor na gursam. Wee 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 wee, ngemb na. Ndiaye Doss a ngay lamb, ngemb na. Ah, Ndiaye Doss a ngi noonu, ma ngay lamb. Ah, loolan la xaade la koy wëree xaa. Eh waay ndaw Samba xaa. Ndiaye Doss a ngi noonu continuer di suuy ay butéelam. Sa tët tët tët. Anaconda nee na ko bu ko daw, kii du la daan, kii mënu laa daan. Turandoo maa ko wax loolu, Anaconda turandoo bee ko wax loolu. Badou Faye, Badou, damaa bëgg nga toppal ma Anaconda, mais mu mag jaan bi, jaan bi laa bëgg nga topp ko ba arbitre bi soufflé. Mais Ndiaye Doss, xoolal fi mu taxaw di sottee ko dernière bouteille.
Kaw siège la taxaw.
Ci kaw siège bi coach bi war a toog.
Waaw.
Ndeysaan, Baye Daaf léegi moo géré vaaru xale yi. Cey Baye Daaf, kenn du moom. Gars yi, ndax yéen a ngi ree, yéen a ngi partagé, yéen a ngi comprendre.
Baye Daaf TV.
Yéen a ngi xam ni mu demee wala xamoo leen ni mu demee. Grand combat bi la Matu Pro Event sa ko woote fii tey ci arène nationale, diggante Ndiaye Doss ak Anaconda. Digg géew bi ñoom ñaar kenn laalagu ko. Maa la wax loolu. Mor, loo gis ci état Anaconda Junior?
Anaconda Junior, bel état.
Daa liggéey.
Bel état.
Ba pare ñuul kuk.
Parce que dalay leer ni changé na si diggante bi mu fi jóge ak léegi.
Mais tey est-ce que dina nangoo ñàkk muy bëree turandoom de indee ko nii, waa Parcelle topp ci ginnaawam?
Combat bi défaite interdit.
Défaite interdit kay.
Si ñaari Xam nga lu tax défaite interdit?
Si ñaari xale yi. Waaw, lu tax?
Ay revanche la. Ak ay confirmation. Parce que Anaconda dafa dugg ci kii nga xamante ne mooy Adal Ba, dafa dugg Parcelle.
Daan fa segmenté.
Daan fa segmenté, waaye tamit caatu Tey combat confirmation la.
Piol bi daan ko fa. Mu ngi noonu.
Te ñoom dafa am naqar boo xam te ne Anaconda bu mag da leen koo teg.
Muy Marley de mam daan.
Ak réparé.
Ak réparé.
Comprendre nga. saa su ne Saa su ne bu ñuy bëree loolu day nekk seen bopp.
Ak Mame Balla. Jëlal ma Ndiaye Doss.
Mais combat bi Ndiaye Doss boo ko xoolee xam ne màggat na ci diggante bi.
Daan ngembu tey.
Diggante 9 février ak le 19 mai xam ne màggat na.
Liggéey na kon.
Anaconda mi tey liggéey na, mais ñaari xale yi bu nu wuree loxo mun naa jóg fu ñu ko.
Fuñ ko foogeewul.
Fuñ ko foogeewul. Yuuxu mun naa jóg fu ñu ko foogeewul.
Mat.
Lu waral loolu mooy combat bi du bëree koy daan.
Lu koy daan?
Combat bi, ku si daan ku ne Jàppal ne expérience la.
Expérience koy daan. Dëgg la.
Waaye ñoo ngemb tamit.
Waaw, ak ngemb.
Waaw.
Combat bi dëgg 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 tey ngemb mooy daan. Waaw, te ngemb yi nag am na côté gum féetee gum maa ngi koy xool di ko gis.
Boo moytuwul ku si daanu sax.
Ngemba lay daan.
Mën nga daanu te sa ngemb du laal suuf tamit.
Du laal Suuf. Merci beaucoup Mor. Ku woote tey?
Waa ki woote moo wooteeti. Trois journée am saison 2025 2026. Muy Matu Pro Events.
Jàmbaar ji.
Di bàjjen Sénégambia.
La Casamance.
Waaw, borom Lyndiane. Le 9 février la fi ñëwoon.
Maa la wax loolu.
Ñëw fi le 15 avril.
Ah, ñëwaat fi tey.
mu Ñëw fi le Drapeau am Pikine la.
19 mai. Anaconda ngi noonu.
Anaconda.
Ay waay, am bu Pikine.
Waaw, mais Anaconda.
Mais kuñ tuddee drapeau bi rek daa am jom.
Waaw ah.
Daa am fit, am fulla.
Doom Pikine la.
Am Pikine.
Mais tey Anaconda.
Nee na du may dara.
Anaconda. Bu mu bëreeg public.
Ndiaye Doss a ngi noonu.
Ndiaye Doss tamit bu mu bëreeg public.
Expérience.
Expérience.
Mais Mor, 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 xoolu poids yi, doole yi.
Non, xawaa kay boo nee doole yi bàyyil bañ jàppante si doole yi. Mais poids yi xaw na wutee tuuti. Mais du feeñ. Wute bi mën na bañ a feeñ.
Du Ndax ñoom ñaar ñëpp ay njool lañ.
Merci.
Ok.
Tey du feeñ.
Ok.
Combat maanaam adversaire de taille lañ. Ay adversaire de taille lañ. Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw. Ñaari adversaire de taille nañ. Anaconda ngi noonu. Moom moo koy indi ndeysaan. Nee na leen Mor kay toog nii, nee na leen tey du yomb Mor. Anaconda nee na ko bàyyi ko mu wër la, kii mënu laa daan. Anaconda loolu la wax.
Mais bu mu ko gëmloo loolu.
Ah, gëm loolu ko ba pare de.
Bu mu ko gëmloo ni kii mënu laa daan, na ko wax ni lambu lambu la. Waru laa daan ak mun na laa daan du benn.
Duñ benn.
Waru laa daan.
Waaw.
Loolu boo ko waxee nit Day gëm boppam.
Waaw.
Mais munu laa daan. Day bàyyeeku, day yaafuus.
Dëgg la.
Danaan kii lu ma def du ma daan.
Confiance bu ëpp moo tax mu wax ko loolu.
Waaw, mais confiance boobu na ko téye.
Wóolu xaleem. Wóolu boppam.
Waaw, na ko ni waru laa daan.
Ok.
Mais munu laa daan ak waru laa daan du benn.
Ute na keñ.
Moom keroog.
Waaw, ñaari adversaire yi la.
Moom keroog.
Waaw.
Digganteem ak doomu dangu.
Waaw.
Digganteem ak doomu dangu.
Waaw.
Am na lu ko bett.
Waaw, lu rëy a rëy rëy. Lu rëy a rëy rëy.
Am na lu ko bett.
Mor, kay ma may la anecdote. Digganteem ak doomu dangu.
Waaw.
Mor, dama ko fekk parcelle mu toog moom Anaconda.
Moom ana.
Ma ne ko ana. Di kaf ak moom ndax dañ koo séq.
Ana. Waaw.
Ma ne ko tànk yi de dara nekku ci. Xaritam mer, doomu ndeyam bi muy toogal Papis mooy borom bëti jël yi.
Waaw.
Mu mer. Ma ne ko bul mer, kii Baye Fall la, Baye Fall laa, ñoo bokk Cheikh Modou Kara man ak moom.
Dëgg la.
Am naa plein droit ne ko sa tànk yi dara newu ci.
Boobu da ngaa tuxu.
Mu ne day arrêté émission bi ndax li ma naan Anaconda sa tànk yi dara newu si, doomu dangu si tànk yi la lay jaar. Mor, li ma waxoon moo am wala amul?
Doomu dangu sa tànk ya la ko jaar.
Tànk Anaconda yi amoon na dara wala amul dara? Amul woon dara, Mor. Anaconda ngi nii di ma dégg, mu ngi ne taxaw taxaw ak Sarr di ma dégg.
Amul woon.
Amul dara.
Mais moo li ma la wax rek. Mais ak lu mun a xew. Drapeau am Pikine la. Waaye nañ bàyyi xel ni présentation gannaaw combat bee ngi noonu.
Waaye nag lu wax ji neex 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 neex, bul fàtte ne am nañ combat maag yow Louga te dama lay daan. Arbitre ba suuf leen na, ndeysaan.
Dama lay daan. Anaconda moo nu woon ginnaaw.
Ndeysaan, Ndiaye Doss jàkkaarloo.
Ndiaye Doss lañ jàkkaarloo.
Waay waay Mor, nañ ko Bécaye Mbaye ak Tonto Thier.
Ndiaye Doss moo ngem lu weex.
Mani.
Jiital tànku ndeyjoor.
Ah Mor as Bécaye, xale bii woon ma ginnaaw di Anaconda, bu jàppee mu jeex. Waaye Ndiaye Doss day mbëkk di ñëw, xale la Bécaye.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu. Boo déggee Anaconda.
Waaw.
Moo bàyyee ko Parcelle.
Ah.
Waaye boo déggee Ndiaye Doss.
Ah.
Moo bàyyee ko Guédiawaye, yor ñaari nationalité.
Dëgg la.
Ñaar ñi jàppante nañ.
Ah.
Anaconda dafa bëgg a bëre. Dafay xañ Ndiaye Doss.
Attention.
Ndiaye Doss loxo lay bëree.
Xoolal ma Anaconda. Am na loxo ci ngemb.
Anaconda,
Ndiaye Doss sànq fàq na ko, attention, sigi na ak moom. Saraxal na ko, daan na ko.
Koy daan.
Laa ilaaha illallah.
Lan laa la wax? Lan laa la wax? Lan laa la waxoon?
Ndiaye Doss daan
Lan laa la waxoon? Ndiaye Doss daan naa Anaconda.
Te ngembam laalul
Lan laa la waxoon? Nee naa la ku ci daan.
Ngembam du laal suuf. Ndiaye Doss kay. Ndiaye Doss eh. Ndiaye Doss eh. Laa ilaaha illallah.
Ñaari xale yi dañoo ngemb.
Nii Ndiaye Doss daanee Anaconda laa lay daanee le 31 mai.
Ndiaye Doss. Mado.
Ndiaye Doss a ngi nii. Ndiaye Doss kay. Ndiaye Doss kay.
Ndiaye Doss caatu piol.
Laa ilaaha caatu piol bi lamb la.
Ndiaye Doss Ndiaye Doss
caatu piol so adal ba. Ndiaye Doss caatu piol bi.
Parcelle ale boo amul retour baaxul.
Ndiaye Doss caatu piol bi.
Dañoo jàpp sama doomu ndey daan.
Ada Alba. Ada Alba.
Jox ma benn avance bi.
Jox ma avance ma yóbbaale ko.
Avance caatu.
Ma yóbbaale ko, barke Serigne Bamba. Indi ma jël ko. Indi ma jël ko.
Ndiaye Doss caatu piol bi laa la wax.
Eh, caatu piol kii na ñëw, caatu piol na ñëw. Xoolal.
Ndiaye Doss, yow noo daanee Anaconda?
Fall, yow démb gis nga ma.
Gis naa la kañ.
Gis nga ma heure bi man zéro pression laa doxee.
Gis naa la.
Booy maa leen mun na ma gën laa gars yi jàpp daanaka sama yaay la.
Ay waay.
Billaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Yàgg bawul dara Fallou.
Dëgg la.
Di sant sama booy bu baax, cat ba cat ku lim na nga juum gaan. Booy du ma seen morom.
Ñëwal ñu si bëre.
Sëñ Cheikh borom jaasi ji maa ngi lay sant bu baax.
Borom jaasi ji maa ko al jaasi, ñëwal ñu ci bëre bi, ñëw ci.
Ñëwal ci bëre.
Mais xale bi daa daw ne cong jël sa ngeem nga fàq ko, mbot ko mu bañ, mu xar jéppét doxantoog yow.
Xam naa ne day bët.
Ma ni mu xar jéppét doxantoog.
Xam naa ne day bët moo tax ma boole ko foofu.
Daal di koy suruxal.
Fall, na ma gars yi jàppale.
Koo bëgg a jël?
Anaconda mag na ñëw ñu. Anaconda.
Anaconda mu mag a ngi nii. Anaconda mu mag a ngi nii. Anaconda ngi nii.
Anaconda bi.
Caatu piol bi, caatu piol bi.
Su ma ko jàppoon nga, su ma ko jàppoon. Gars yi xam ne maay ndaanaan.
Caatu piol bi loo wax ci moom?
Caatu piol kii booy bi tapet la, fii lañ ko jox sama avance mu ruux. Booy Lay lekk.
Yow kii moo daan Ada Alba. Kii moo daan Ada Alba.
Naa leen kat yéen
Kii bul waxati loolu sama micro. Loolu du jàll. Loolu du jàll.
Lamb Lamb, nañ jàppale xale yi, nañ jàppale xale yi, ñu dañ leen a yaakaar.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu am si ñoom yaakaar.
Dëgg la.
Dama bëgg ngeen jàppale ma booy bi Ndiaye Doss.
Ndiaye Doss.
Champion la.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñu ngi si ginnaawam.
Jeex na.
Maa ngi dugg si site bi léegi jël vidéo bi.
Eh, defal loolu.
Dama ko soxla. Lamb, nañ jàppale xale yi.
Defal loolu.
Xobar xobar teg naa sa loxo booy bi.
Ah.
Teg naa ko si loxo xobar xobar.
Dëgg la.
Ndax Mor mi xale boo ko dégg yaakaar naa xale boobu dinañ ko dégg.
Yow yaa indi woon Ndiaye Doss.
Maa indi Ndiaye Doss.
Bu yeboo nga indi Mor xobar xobar la 31 naa ko duma daan ko.
Yéen ñaar.
Sama digganteeg moom koo si wax.
Mor nee naa la yow. Lamb da laa yaakaar.
Kan la lamb yaakaar?
Yow lamb da laa yaakaar. Xobar xobar.
Géwél la du juum.
Géwél la.
Géwél la du juum.
Géwél la.
Mais Cheikh borom jaasi ji. Moo indi Anaconda. Moo indi
Cheikh borom jaasi gi maa ko booleeg Ndiaye Doss.
Ah bon?
Mama Samba maa ko booleeg Ndiaye Doss.
Yaa yow télé ngay télé ngay waxee de.
Cheikh borom jaasi gi Cheikh borom jaasi gi moom la
Mor signé woo de lii maag yow la de les combat jàmbur la.
Moom laa joxoon sa tur.
Cheikh borom jaasi.
Jox naa ko sa
Moo tax fan yii yëpp sama xuur yaa ngi métti rek, waaye man borom man. Yow nan ngay jëlee borom jaasi di ko jox sama tur? Téléspectateurs yi, man ak sama adversaire la woon, Mor Xobar Xobar, ñu war a jàkkaarloo le 31 mai fële ca Louga, man ak moom. Ndiaye Doss def na lu rëy. Ndiaye Doss daan naa na Konda jël bu rëy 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 ne caatu piol bi ñëwal yaa daanoon sama doomu nday Ada Alba, waaye Anaconda mu mag daa jooyloo Awa Ngom, daan marne daan réparé. Looloo fi amoon tey arène nationale. Jërë ngeen.